Umar ibn Xataab radiallahu anhu nettali ni benn bis dañoo indi ay prisonniers ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir mbooloo moomu ñu gis ci benn jigéen buy wër ci ñiñ jàpp, di wër ba gis benn xale daal koy jël taf ko ci biir bi, tàmbali ko nàmpal. Lépp yonente bi mi ngi koy gis. Yonente bi ndax jàpp ngeen ni jigéen ji dana fab doomam ji di ko tàbbal safara? Ñu ne ko du ko def te di ko tay de. Mun nag yërmande Yàlla moo ëpp yërmande jigéen ji ci doomam ji, pour wane ni Yàlla dafa bind nit ñi ngir yërëm leen. Kon li ma waxoon léegi, dëgg dëgg yërmande nag ba tey day laaj liy jariñ ki nga yërëm, nga fexe ba mu jot ca, ak donte naq donte neexu ko. Da nga yërëm nit ki, dugal ko ci loo xam ni du ko neex moom jëm boppam, lu mel ni sa doom ju ndaw ju yóotu xalu safara, nga téye ko muy xatraayu di yuux, lu mu jooy jooy doo ko bàyyi mu dem jëli ko. Yërmande kon, yërmande Yàlla, yërmande dëgg-dëgg lim laaj mooy nit ki la koy jariñ nga fexe ba mu jariñoo ko ak donte neexu ko, la koy lor nga fexe ba mucc ca ak donte metti na ko, donte yéen wa ngay jaar da koy metti sax na nga ci jaar. Loolu mooy dëgg-dëgg yërmande. Moo tax Yàlla mi ëpp yërmande ci jaam dana teg nit ki ay diis diis ngir ñu jot ci aw yiw, dana leen teg lu naqari ci ñoom ngir musal leen ci awaay. Waaye musiba mu ñu gis ci àdduna ak lu mu naqari naqar rek, nañ dugg jàpp ni ci biir cadre yërmande Yàlla dugg, ndax Yàlla moo ëpp yërmande ci lépp, moo ëpp yërmande ci nit ñi ci seen jëmmi bopp. Loolu dañ koy misaal ci ni way jur wu bëgg doomam dëgg daf koy jaarale ci yoon wum yaroo ba tax mu mën a am avenir am mën a baax, ak loolu lu métti métti ci moom, moo xam daf koy jàngal, mën na ko dóor, mën na ko pini, mën na koo xañ ak lekk, man koo xañ ak naan, man koo xiifloo, man koo marloo, ba ci jéng sax mën nañ ko indaale, mën ko jéng sax, waaye fekk lépp nag fàggul ko avenir moo tax ngay def loolu. Kon loolu yërmande yi way jur dëgg, way jur wu am yërmande te xam li muy def ci doom, mooy daf koy teg lu diis, te lu diis la mu koy teg ndimbalam lay doon ëllëg. Waaye nag saa bu nit ki jàppee ni doomam daf ko war rek di kopp koppal, lu ko neex neex na ko, di la sëñ Mour Guèye nga daan wax naan xale di boo ko jooyloo dana la jooyloo, dana bootu dana la mas dal benn bés, dana la mas a jooyloo. Ko misaal ci ne mi ngi mel ni yërmande yi ku xam li muy def ak yërmande yi ku xamul li muy def. Docteur bu xool ba gis ni diw ñii kat lii tax tawatam jiwal mooy dañ ko war a opérer. Yaay ji laaj ne luy opérer, ñu dañuy xotti biir bi, mu ne loolu sama biir doom kenn du ko xotti. Bàyyi bi nañ xotti, waaye bàyyi bi nañ xotti moo ëpp yërmande, parce que dafa xam ni jàmmam fii la mën a bàyyi ko. Kenn nag yërmande ji yërmande yi ku xamul dara la. Kon yërmande dëgg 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 ki nga yëram da nga ko teg lu diis, waaye fekk ne dafa am loo koy fàggul moo tax nga di ko teg. Ma ni kon bépp musiba buñ gis, mbaa am nattu, moo xam ak ñàkk la, moo xam tawat la, moo xam lu maa doon suñu borom teg ab jaam rek, lay ak rafet njort ci suñu borom mooy nga gëm ni ci yërmande la, waaye da nga xamut xikma ba, da nga xamut la waral mu def ko. Waaye nag nit ci ak umpuleem Yàlla nag mën naa tuumal Yàlla, jàpp ni lii moom xaj na daa amut yërmande mbaa daa lii mbaa daa laa, waaye fekk ne ñàkk xam mooy tax muy tuumaal suñu borom. Waaye bu xamoon dëgg-dëgg rek dina xam ni lii mooy lii gën ci moom. Am na benn xadisul xudsi yu bu yonente bi nat li ne inna min annaasi man laa yuslihuhu illa al ilmu walaw ajhaltuhu la afsadahu dalik. Nit ñi am na ci ñoo xam ni la leen mën a defar mooy xam, bu ñu réeroon dañu yàqu. Wa inna min annaasi man la yuslihuhu illa al jahlu walaw a'lamtuhu la afsadahu dalik. Nit ñi am na ci ñooñ ak réer képp ci lañ mën a jaar pour defaru, buñ xamoon dañuy yàqu. Wa inna min annaasi man la yuslihuhu illa al ghina walaw afqartuhu la afsadahu dalik. Am na ci nit ñoo xam ne am koom képp lañ mën a jaar pour defaru, bu ñu ñàkkoon dañuy yàqu. Wa min annaasi man la yuslihuhu illa al faqru walaw aghnaytuhu la afsadahu dalik. Am na ci nit ñoo xam ni ak ñàkk dong lañ mën a jaar ba defaru, bu ñu amoon dañuy yàqu.
Kon suñu borom lépp lu mu def xakim la, ci xikma la ko teg bu leer naññi. Lañ lay tawxiid ci nit ki mooy mu rafet njort ci boromam ci lépp luy neex ak luy naqari.
Arrahman tur Yàlla la woo xamee ne li muy firi mooy ki nga xamee ne balaa kenn jariñ ci àdduna moo lay jariñ, moo lay amal, moo lay jariñ, moo lay ba ci sax. Te bokk na ci njariñam loolu, njariñu Rahman mooy maye maandute am ci àdduna bi. Mooy léegi-léegi nit loru, te loru googe njariñ la ci moom wala njariñ la ci àdduna bi, ndax bu loru wutoon moom mën naa lor àdduna bi. Kon ci maanduteem la yenn lor yoo xam ne day am sax te ndekete yoo njariñ la. Kooku lépp mi ngi jóge ci baatu Rahman.
Kon arrahman warrahim ci sifaatul jalaali lañ bokk, bokk it ci sifaatul jamaali lañ bokk, bokk it ci sifaatul kamaalillahi subhanahu wa taala. Mu doon melo yoo xam ni melo woo xam ni muy melo rahma sun dafa sax ñeel suñ borom. Kenn waru ko dàq ci genn anam. Ku ko dàq ak noo ko dàqee, moo xam da nga koo dàq teg ko ci kaw suñ borom nattu la, nga jàpp ni natt boobu kon du yërmande, nga bëgg caa dàq yërmande Yàlla ngir nattu bi mu la teg. Mbaa mu teg nit ab nattu, nga jàpp ni kon nattu bii dafa dàqoonte ak yërmande Yàlla, ak noo dàqee sifatu rahma ci Yàlla rek, na nga xam yaa ngi dugg ci ña suñu borom di tëkku ci alquran ni inna alladina yulxiduuna fi asmaihi sayujzawna ma kaanu yamaluun. Yaa ngi dugg ci ilhaad. Saa boo dàqee melo yërmande ci Yàlla ak noo ko dàqee rek, yaa ngi dugg ci ilhaad boobu yi suñu borom di tëkkoo, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Ilhaad mooy weddi. Nit nag mën naa dugg ci ilhaad boobu yi weddi te du ko yëg, du ko yëg, ndax nattu bu suñu borom teg nit mu jàpp ne du yërmande ak ñàkk xamam la, waaye xamut ni nattu boobu sax jëm yërmande yuy taxaw la. Nattu bu suñu borom teg nit rek ci cadre yërmande lay dugg.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na lépp lu ab jullit di def na ko tàmbalee ci bismillahi. Nee na su ko deful day mel ne jëmm ju manqué ab cër, wala nga ne barke ba day rot. Kon booy lekk ak booy naan, booy solu ak booy summiku, booy dugg ak booy génn, lépp rek day rafet ci ab jullit mu di ko tàmbalee ci bismillahi, ci turu Yàlla. Yàlla mi nga xam ne mooy Rahmaan, mooy borom yërmande ju matale yi nga xam ne daf ko lawal ci àdduna, séddi ko lépp ak ñëpp ak fépp, nga xam ne lépp lu nekk ci kaw suuf tey dund rek yërmande Rahmaan egg na ci moom. Yërmande Rahmaan romb na doomu aadama yi, egg na sax ci jur gi, egg na sax ci gàncax gi. Doomu aadama yi sàggane ba suñ borom téye am ndoxam it, bu yàggee mu xool ci jur gi wala mu xool ci gàncax gi ba tax sax mu taw. Yërmande Rahmaan dafa matale. Kullan numidu haulaay wa haulaay min ataai rabbika wa ma kaana ataau rabbika mahdura. Yërmande Rahmaan mooy yërmande àdduna, mooy yërmande ji Yàlla lawal fii ci àdduna, jaam ñëpp la ko sédde. Kenn ku nekk rek suñ borom ma ngi lay dundal, dox sa digganteeg mar ak xiif. Amaana sax léeg-léeg nga fekk ku gëmul Yàlla yor ca loo xam ne bari na jullit ñu yorul lu tol noonu. Ba tey itam suñ borom mooy rahim, mooy borom njëggal li nga xam ne moom daf ko préparé ngir ëllëg. Wa kaana bil muminina rahiman, baatub rahim yërmande la, waaye nag yërmande ëllëg la, mooy yërmande ji nga xam ne ëllëg suñ borom dana ci joggi ba jéggal ñu suñuy bàkkaar ngir ñu mën a dugg aljanna. Mu ne wa salla, Yàlla dolli tedd nga allahu Yàlla ala sayidina ci suñu sang ki ñu gën ñun ñëpp, Muhammadin, te mooy Muhammadu Rasulullah.
Ñoom ñaar ñu lëkkaloo ci juróom benn barab ci alquran. Arrahman arrahim ñaari yoon dañoo lëkkaloo ci alquran lu mat juróom benn yoon. Baatu arrahman nag suñu borom daf koo jagoo, dëgganut nga di ko wooyee kenn nit, dëgganut ñu koy wooyee arrahman. Bu dee arrahim nag dagan na nga wooyee ko nit, ngir suñu borom tuddi na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ni wa kaana bil wax ni bil muminina raufur rahim, bil muminina raufur rahim, ku am ak ñeewante la ci jullit yi, ku am yërmande la ci ñoom. Rahman lañu cee jublu mooy Yàlla ki melowoo melokaan wi daj kapp.
Melokaan bi daj kapp ci àdduna ak alaxira. Rahman dafa daj kapp àdduna ak alaxira. Jullit bi ak yéefar bi, ku baax ki ak ku bon ki, kii topp kii mooy ñëpp ci yam, ñëpp yam ci baatub arrahman.